Lekk naan deretu règle, lekk ay day, di naan ay saw. Doon na ñëw ba muy ka ba nga kakaa mu koy lekk.
Da koy lekk normal.
Te ba mu paree wann day yooyu noonu ba pare da ngeen séq yéen ñaar.
Day wan day naan saw ak leneen ak leneen.
Waxuma loolu de, ba mu paree yéen ñaar da ngeen am lu ngeen séq.
Sama jëkkër la. De bu day kaka envoyé ma kaka yi.
Day envoyé la ay dayam pour la?
Waa ji en fait day lekk kaka. Bu ñu nekkee bu ma kakaawee da koy lekk parce que nee na il faut me sentir en lui, comprendre.
Non, lii kay mënuma kaa comprendre, xarit.
Am envoyé la kaka yi.
Ah, fi muy lekkee nga may envoyé wala c'est comment?
Non, fi muy kakaawee. Ni muy kakaawee di ma ko envoyé chaque jour, instant yi moom nekk fu muy pare.
Fu mu koy def xanaa xarit yi tee ngaa expliquer rek parce que damay bañ sama kii bi ma bañ koo lekk, sama spaghetti bu saf bi.
Ah, kaka yi moom daal saa bu xëyee moom daal day kaka daal chaque jour.
Ci douche bi lay day yónnee la ko wala c'est comment?
Xoolal, dafay teg téléphone bi ci mur bi. Jël.
Attends, yónneel ma xool, yónneel.
D'accord.
Tey laa fi waccooti bay bëgg a dee rek. Ana tàngal yeeg yooyu ma lekk commencé lekkagum. Ama jël gëmis bi, sama gëmis libido yi. Xam naa ne du ci mën dara, tàngal mant laa waroon jël. Xaaral ñu xool rek. Man moom de mu gumba ci live bi di nii, xaaral ma xool. Wayow.
Nii daal la dëkkee ak man ay day. Sonn naa nag.
Mina, mon amour, merci Mina, ma chérie, Mina, mon bébé, merci. Waa ji de ma expliqué wala ma bañ a wax? Nee na ma wax, waaw kay. Waa ji de xam nga nu muy def ak tuunam gu xonk gi di mel ni tuunu golo nii. Tubaab la. Moom daal téléphone bi lay teg ci suuf nii. Ci suufu xam naa da koy jàpp nii, taxaw ci lavabo bi noonu, yëkkati tuunu golom googu di day puub yi di wàcc.
Te bu ñu nekkoon day lekk sama yos.
Ki muy duuma raw. Dégguñu la Collé, dindil écouteur yi. Mu naan on peut voir, da ngeen a dof wala vous êtes malade yéen? On peut voir ci live bi. Non. Waa Collé, Collé dégguñu la, dindi sa ay waay yéen seen réseau yi tamit pourquoi?
Def ma écouteur.
Ah waaw, dañ dégguñu la woon.
Ma ne bés bu ñëwee Sénégal ci décembre bi.
Waaw.
Man su ma kakaawee bu ko lekkee ba pare dinaa ko enregistré yëgaat sa live.
Kon yow musoon na ñëw ba muy ka ba nga kakaa mu koy lekk.
Da koy lekk normal.
Te ba mu paree wann day yooyu noonu ba pare da ngeen séq yéen ñaar.
Day wan day naan saw ak leneen ak leneen.
Waxuma loolu de, ba mu paree yéen ñaar da ngeen am lu ngeen séq.
Sama jëkkër la.
Xolle xaalis mën na lu ne, xanaa waa ji dafa riche.
Dafa riche, waa ji na mu yore ëpp na. Man nag fi mu ne dafa bëgg ma lekk day yi, moo tax ma bëgg daw. Dafa bëgg bu dayee ma lekk ko. Man nag lekk ma ay day. Wax dëgg Yàlla.
Non, c'est bii moom mooy last cas moom. Bii moom xanaa day gëj Tey bii moom dootu leen ko fi déggati.
Nii la kaa bi demee. Nii la kaa
Xaalis mën na lu ne Collé. Collé yaa mën a muñ dëgg.
Je te jure. Su ma flammé le matin du ma ubbi parce que damay xam ne ay kakaar ay dayam ak tuunam googu la may envoyé.
Waaw, waxal olof kay, nañ ko wax ci olof waa. Wi sama ndey, allahu akbar.
Su ma ubbee yónnee ma le matin tin.
Waa.
Du ma ko xool, dama naan daf may um. Su bëggee sama envoyé la saw yi, bu sawee sax daf ma koy flamme.
Non, kii moom ay vice am moom laisse tomber. Yow tubaab bi dañu bëri vice.
Il est vicieux.
Kii moom laisse tomber moom ay bosam moom mu nga ca kaw a kaw moom. Kii moom kenn dabu ko.
Kii il est très vicieux.
Non, loolu kay on n'en disconvient même pas.
Xam nga club de change.
Waaw, échangiste
Dafay dem.
Club échangiste yi waaw.
Day dem ci góor ñi ñu koy maccal, mais du puus pour nag.
Ah, moom daal góor la bëgg mu koy maccal, mais jigéen lay soq.
Waaw.
Bëgguma dara nag, xam nga tubaab ñoom ils sont.
Non, ñoom moom dañoo, ñoom lu ñuy nekk dañ la koy wax, xanaa nga bañ. Ñoom dañoo naturel, ña cay làqatu bëriwuñu.
Waaw kay, nëbbuma dara.
Kii nee na ma rekap. Kan mooy rekap, xarit? Lii laay rekap. Demal YouTube nga déglu ko, mu naan ma rekap foo nekkoon. Yii ñëpp ko dégg fi mu ne nii, yow doo nga déggul kaa bi. Demal YouTube nga delloowaat vidéo bi ginnaaw, di nga dégg. Ma chérie, waa waxuma loolu de, xarit. Waa yow léegi day yooyu mu bëgg nga lekk, xam nga ne boo ko lekkul ba léegi nag.
Man lekkuma ay day de.
Loo nar a daf noonu? Danga nar a
Nee na buy génn ni muy tàngee noonu, affaire bi dafa neex. Am na ko man je ne sais pas, man dama animal, lekkuma ay kak, lekkuma ay day.
Te yow bu loolu du la wàcculoo mu toog sa wet nii di lekk ay day, ma chérie, toog sa wet di lekk ay day.
Je te jure. Xam nga ma bañ ko wax ci français wala ñu dagg ca laay.
Waaw.
Waa ji bu nekkee ak yow, boo gisee mbaax da koy avaler. Déggoo ma de.
Ay kolle, ci kan nga tombel nii?
Il avale tout, je te jure.
Merci beaucoup, Fanta. Le
Kii du nit, animal la, je te jure, kii du nit.
Say règle ngay am, mu naan ko ba mooy lool, macc ko fa ba mel ni yàgg xiif.
Bon, mais ni dem.
Non, kii du ñàkk ne daa bokk ak Dracula dara. Lii du
Moom nee na animal yi moom daal dama yaakaar moom il se considère comme un animal. Nee na animal yi dañuy def loolu, affaire yooyu noonu. Moom daal il est vicieux daal maanaam. Voilà, bu ñëwee décembre bi, bu ñëwee yooyu yëpp bu ko defee, dinaa yéegaat sa live ma yónnee la ko nga xool.
Yónnee ñu preuve, xarit, filmer ko fu mu koy lekkee, ñu xool day yooyu muy lekk, sarab xoonu lii rek.
Merci, waaw. Maa ngi wax bis di merci beaucoup.
Waaye yooyu yow kay, courage, courage, xaalis mën na lu ne.
Maa bi si xam nga fay ventilo wax la kaala lu ma la bëgg a taal.
Ay ca na neex, xarit, yaa ngi ci biir.
Benn bureau bu ñu déranger. Allo. Allo, may besi. Man daal sa benn élément la, chaque jour dama lay topp di la seetaan.
Waaw, merci.
Léegi man dama daje benn gel boo xamante ni si TikTok bi, ñu xamante foofu, ñu jëlante numéro, ñuy waxtaan ba ma doxaan ko. Léegi nekk te booy bi tamit, xale bu jigéen bi, yow sa élément la tamit.
Waaw, tey mu neex de.
Barki Yàlla. Man daal booy bi daal ñuy waxtaan rek, mu ne ma mu xool nu mu toll. Ma ne nga ne ma lan? Mu ne ma xool nu nga toll. Ma ne ko waa baax na. Tomante mu xaw a lëndëm quoi, sama ne ma xaw a tëj balcon bi, mu xaw a lëndëm. Ma def appel vidéo wan ko sama baaraam. Mu ne ma yow lu nga yoon ni ndaw na de, yow maa ngi doon jooy sama jëkkër lu mu yor lu mu ndawee, mais yow yaa sa raw. Ma ne ko non, c'est-à-dire di waxtaan ak moom, xam nga kii dem guerre waru wane sa arme yëpp. Allo.
Yow rek laay déglu.
Lu ma lay wax di barki Yàlla. Ma ne ko non, non, c'est-à-dire mais waxtaan ak moom di waxtaan ak mu ne ma ah yow nga xam lu nga yor dayoo ma ko dara, ma am naa ñeenti doom. Ma ne ko non, non, garaaw. Maax booy moo femme bi ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba léegi ma mepp ko ba maax moom ñu dajee. Léegi bu ñu dajee mu ñëw suma gaale, bu mu ñëwee suma gaale léegi mu ne ma xool. Léegi bu mu nee ma xool, léegi ma wan ko, bu ma ko wanee mu satisfait, mu ne yow lu ma wanoon laa la, ma ne ko sama baaraam laa la wanoon, sama baaraam bu mag bi. Léegi man tamit ma ne ko léegi kon yow xool nga ba pare, léegi man tamit bàyyi ma xool. Léegi booy nu mu wanee ma xool, ma dugal sama loxo rek, ma jël sama loxo dugal ko si biir kii bi rek commencé baaraam rek, booy bi commencé tëb di yuuxu. Allo.
Waaw.
Léegi booy max moom ñu nekk ka fa nag, max moom ñu franchement def nañ rapport quoi, seq nañ rapport, mais lan mooy problème bi suma rapport bi? Femme bi def naa moom presque une heure de temps, femme bi mënul daanu. Allo.
Xarit, yow rek la ñuy déglu.
Léegi def na premier kii laa, man mosuma si xaar jigéen te daanoo mosul am. Léegi ma ne xaaral xaaral ma dem ak moom deuxième tour. Deuxième tour ma jël sama ndox teg quoi. Léegi ba ma jëlee sama ndox teg, commencé saa yi su ma demee ba si digg bi rek commencé naan ndox, commencé naan ndox di def noonu. Mais ba mu wàcc tamit deuxième tour, les femmes bi ma ne ko mais nice de femme bi na Ma ok, baax na, yow yaa ma tane. Nee na jëkkër ju, nee na moom jëkkër ju ma yoroon moom aalo woon, jëkkër ji dafa am yeneen ñaari jabar. Mais jëkkër ji lu ndaw la yore quoi. Léegi maax moom ñu pare si. Léegi man affaire bi def ma kaa lu tax booy bi musuma dawal ak jigéen lu mat une heure de temps te daanu munul ne. Léegi man a xaaral, damay génnee sama astuce. Léegi benn jour ma ànd ak moom ñu dem daje doxantu si jardin public bi. Mais si banlieue bi la quoi. Léegi ma ànd ak moom ñëw ba seen wetu kër. Léegi ñu mu bokk gaalee nekkuñu fa. Léegi ban fa nekkulee, léegi ma dugg si biir kër gi, waaw, ma ne ko léegi ni muy demee nag, mu ne ma ah, comme kër gi kenn new fi, kenn fanaanal. Ma ne ko ah, baax na, amul problème. Léegi ma ne ko xam na laa bëgg ba man tàngoor gi daf may sonal, est-ce que duma jëndal glace? Ba man maa ngi bëgg indi sama astuce quoi. Mu ne ok, baax na. Léegi bu mu jëndee glace, ma toj glace bi bu mu sew. Léegi guddi gi daal ma femme bi ñuy seex. Ni ñuy seexee, ma xam ne kii du gaaw a daan, glace bi laa jël. Si jumbax bi laa ko teg. Femme bi nekk di yuuxu. Si jumbax bi laa ko teg ba pare jël sama lamb bi tekk si coppre bi di ko màcc.
Eh, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Fii ngay dugg nag privé la, procureur mu ngi fii toog. Xarit, xanaa prison nga bëgg ñu yóbbu ma xëy.
Waaw, maa ngi jégalu. Léegi daal man daal bu ma jàppee affaire am bi daal di ko kii daal.
Non, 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 pause ko foofu, pause ko foofu. Wuy ma, an ñëwal ci privé bi ñu eggali. Non, foog nga ñëw ci privé bi, ñëwal privé ñu eggali lii, parce que loolu nga ko def noonu, astuce boobu bëgg naa ko xam. Andil ñu ko privé, dégg nga? Andil ñu ko privé rek affaire. Non, wàccal, wàccal, wàccal. Yii fi ngay dugg nii, c'est ba pare xale bu góor bi dafa mignon, il est trop beau. Allo?
Bi rek laa doon sàcc ay 20 000, te xam nga fu ma ko daan dugal? Sama xar-xaru taat yi. Daana ma yoru saak.
Merci Adja. Allo? Pardon.
Oui, maa ngi, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi bis man kaa laa doon indi.
Waa, ñëwal.
Maa ngi bis dama am sama benn copain boo xam ne kii la, commerçant bu mag la. Léegi su ma comme ça su ma demee seet ko, su bee njibbi day teg foofu kalpe bi. Léegi kalpe bi day am ay 50 euros, ay 10 000. Léegi su may dem, man damay sàcc si xaalis, damay jënd kalpe bi sàcc si ay 10 000. Mais su may sàcc ay deux 10 000 laay jël, ndax dama doon gis 50 euros yi, mais du ma xam ñaata lay kii indi si xaalis Sénégal. May sàcc ñaari 10 000, waaye fa 50 euros yi.
Attends, kan nga wax? Sa copain nga wax?
Sama copain la, waaw.
Moom buy moom ay euro rek lay yor ci kii.
Day yor, commerçant la, day yor euro, day yor euro, day yor xaalis Sénégal.
Ah ok, d'accord, vas-y.
Ay 10 000 lay yor, ay 10 000 la ak ay 50 euros, mais man xaw ma 50 euros bi ñaata lay kii nii, ñaata la xaalis Sénégal.
Tey mu neex
Léegi 10 000 rek laa doon sàcc ay 20 000, te xam nga fu ma ko daan dugal? Sama xar-xaru taat yi. Daana ma yoru saak.
Merci Adja.
Daana ma yoru saak, daana ma yor dara, sama téléphone la. Léegi la mu lu mu metti, tey laay soog a xam ne billaahi 50 euros moo nekk 32 500.
Waaw.
Te li ma ko sàcc si ay 10 000, des fois dañoo bàyyante, ndax dama fa dem keroog di sàcc si kalpeem bi, mu daal di dugg rek fekk ma yor kalpe bi. Mu laaj ma lan la, man ko sa carte d'identité laa doon xool pour sa date anniversaire. Lii métti wu ma de, mais tey laay soog a xam ne 32 kii 50 euros moo nekk 32 000 francs. Te man lu ma ko sàcc si 10 000 mënoon na tabax kër su fekkoon 50 euros la. May si jaaxle naa am dama torox. Bàyyi ma dugg sama gumay parce que kanam.
Sama yaay te Collé li ko métti du te ak yi. Loolu ma gën a rey ci gaa bi. Collé li ko ba pare nee na ma fin bi da man dama torox. Collé li ko métti du le fait que ñu jàpp ko muy sàcc. Collé li ko métti mooy li mu yàgg jël ay 10 000 te waroon jël 50 euros yi. Collé man dama torox. No Lii duma la ko baal. Laa ilaha illallah. Non, Collé baaxul. Non, rii naa ba sama bët di jooy. Nee na li ma métti rek mooy 50 euros yi. Ñu bettu ko ma. Ñu bettu ko muy sàcc ma. Parce que kii yaakaar la 4 ans mu garde la, musulaa xool loo woddoo. Ñëw ba waxtaan ak famille bi yépp, ñu naan tey la ñuy takkam suba. Ndekete yow yaa ngi ëmb ba sa xàppataat yi. Ma chérie, yow nga ne da ngay génn ak benn xale bu góor boo xam ne médecin la, ki ngay ki médecin bi mu ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal, waaw.
Ngay génn ak beneen waay boo xam ne extérieur la ne. Léegi nag waa ji nekk extérieur dafa ñëw vacances Sénégal, tëddee la, ëmbal la. Après mu delluwaat.
Après mu delluwaat.
Léegi médecin bi nga xam ne moom mu ngi Sénégal, moom nga njëkkoon génnal avant que le moom actuellement nii daf la bëgg a takk.
Mais daf maa bëgg a takk. Léegi nag sama far bu nekk extérieur, woo naa ko téléphone ne ko man damaa ëmb, est-ce que duma yàq ëmb bi? Mu ne ma non, non, bu ko yàq parce que man moom kooku am na jabar. Mu ne am naa jabar, sëy naa ak moom plus de 10 ans te moom amu doom. Doom bi boo ko yàqee dinaa représenter, bu yàq doom bi, bàyyi ko noonu. Fexe naa sax ba jël si sama copain ba pour tëdd ak moom, ne ko dama am, waaye dafa bañ, dafa ne xaaral rek ma takk la, su ma takkee rek xëy yaa xam ci te moom dem na suñu kër.
Attends, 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 Collé, attends, attends. Collé, da nga def écouteur wala haut-parleur? Kii kaa bi dafa daw.
Def ma dara.
Ok, Collé, yow nga ne sa copain médecin bi essayé nga tëdd ak moom pour jiiñ ko ëmb bi.
Dem waaw, mais moom dafa bañ, dafa ne fekk léegi ma takk la, dafa au mois sax léegi ma takk la, xaaral su ma takkee rek ba yàkkamti. Te kala moom nee na ma ëmb bi boo ko yàkkee su ma ñëwee Sénégal dinaa représenté ba yàq ëmb bi, gade ko noonu. Bu dee bëggoo ma sax, soo amee doom man mën naa ji sama doom, yow nga dem sama yoon, ndax maa ngi nii sëy naa bu yàgg, amuma doom. Te instant yii day waaj ñëw Sénégal sax.
Critique bi kaana na Ma ne ko critique bi kaana de, Collé, boo bëggee dégg dëgg. Collé, à quel moment xanaa ki jógee extérieur daf la xëpp xaalis bu bëri?
Man comprendre ma sax bilaay, te kooku xam nga sax lan la. Temps yi woo jëm naa la ba waaye daa sonné ba coupé kii.
Ah, appel yi dañuy bëri billaay. Gis nga kaayu danse yi dañ may woo ba sonn duñ ma jot. Ñu ñàkk xorom yi rek ñuy dugg, je sais pas pourquoi. Collé.
Lan laa war a def?
Léegi ñaata mois nga am ni?
2 mois.
Waajale nee na la bul yàq ëmbam. Yow naka ngay demee pour yàq ëmb di prévenir borom ëmb bi? Ñaataat nga am, Collé?
22 ans, bientôt 23 ans rek. Instant yii tiit laa def, xam nga xam naa taxaw, dama tiit tiit, mënuma def dara. Ma tiit tiit.
Kon da nga tiit ni, ma ne ko kon da nga tiit ni, Collé.
Waaye dama tiit, xaw ma lan laa wax sama yaay.
Léegi waajale daf la ne bul yàq ëmb bi, mais est-ce que mu ngi lay proposer takk?
Loolu la ma wax, nee na ma bu yàq ëmb mën naa jox xaalis, bu dee mën nga dem seen kër nga am problème sax, mën naa la wutal appartement nga nekk fa ba wasinee. Soo dee bëgg nga ma, ma takkal, soo ma bëggoon nag ma jël sama doom. Bu dee bu kii bëgg nga ma, mën naa laa takk ñaar, ndax maa ngi nii sëy naa bu yàgg ay 10 ans, sama jabar amul doom, te man damaa bëgg doom.
Déjà loolu avantage la, le fait que est-ce que kon doo concentré wu ci Modou Male rek, parce que kii moom waaye waa ji ndeyam liggéey na nag. Waa ji nga bëggoon jiiñ ëmb bi, ndeyam liggéey na, barki rasulilaay. Nga ñëw pour tëdd ak moom, du gis ngeen jigéen ñi bu yeboo góor ñi yéen te raxas leen te denc, raxas leen te denc. Gis nga kii nii bu kële nooyoon bopp dëgg, mu ñëw jiiñ ko ëmb boo doom joo xam ne juru ko. Problème yaa ngi nii di tëddee xale yi jigéen ñi, yéen a ngi assumé ëmb yi ngeen moomul. Kii bu yeboo mu ñaayal na kii, Yàlla bëgg na ko. Ah, sérieusement, kii Yàlla bëgg na ko, parce que une fois rek mu tëddee woon kii rek, c'est fini, dina ko takk par force doole mbaam yar doom joo xam ne nag musu koo jur. Ba pare yow Collé, imaginer yow Collé li nga naroon def, man laa xamul pour lan la. Imaginer yow à quel moment nga wax que nga bëggoon tëddee kële avant ngay wax kële dëgg bi wala?
Loolu waa avant moo koy wax ne dama ëmb, laa dem pour tëdd ak kii ba pare ba xam, mais moom dafa bañ na ma instant yii moom.
Ok, ba kii bañee nag nga xam ne solution amatul, nga dem ca papa, vrai papaay doom ci.
Man ne ko dama koy yàq, envoyé ma xaalis, après ma yàq ko, mu bañ ne ma boo ko yàqee dama lay perente, dama lay teg.
Très bien, très bien.
Léegi est-ce que doo léegi kii war rek bàyyil kooku mu def action après? Kooku moom dina la fonk parce que doom bi mu bëggoon noonu, yow may nga ko ko. Gardel sa ëmb. Man moom du déjà duma prôné ay yàq ëmb, man yooyu doxuma ci. Gardel sa ëmb, ma chérie. Actuellement, tu n'as absolument pas le choix. Benn choix rek nga am, mooy nga accepter proposition kële, nga garder ëmb bi, mu toppatoo la ba takk jot mu takk la.
Baax na, essayé tiit naa. Kooku dem na ba wax ak sama yaay, suñu famille ba ñu pare.
Ah, ma chérie, waxal ak sa famille. Ah, yow daal yaay xool biir bi, sa biir la. Loo ciy def après yow la. Bu doo taxaw, àdduna du yàgg ba nga taxaw ne bésee ma digal ma dem yàq sama ëmb. Si loolu yow la. Bu dee da nga bëgg a yàq sa ëmb, ah, libre à toi, waaye bu na doon sa décision bopp.
Mais nag moom ba ñemewu ma ko sax, xanaa ma muñ noonu rek, bàyyi noonu rek, ëmb moom kenn mënu koo nëbb.
Yow lu tax médecin bi nga bëgg a dugg ci moom coûte que coûte? Parce que je vois que ne loolu moo la yitteel.
Kooku dama ko bëgg de, te maa moom dañoo yàgg, dem na ay 4 ans de relation.
Collé, mën nga tas yaakaar
nag. Xam nga lan moo ma dugal si kër, xam nga lan moo ma dugal si kër sax.
Moodu Moodu bale moom moo njëkk ci yow.
Waaw.
Oh, c'est dommage, hein. Mën nga tas yaakaar de, Collé, sérieusement. Parce que kii yaakaar la 4 ans mu garde la, musulaa xool loo woddoo. Ñëw ba waxtaan ak famille bi yépp, ñu naan tey la ñuy takkam suba. Ndekete yow yaa ngi ëmb ba sa xàppataat yi. Waxal, waxal dëgg bi de. Bu dee da nga nar a garder ëmb bi moom, Collé, waxal dëgg bi balaa muy trop tard. Waa ji mu xam feneen fu mu dem. Dina métti nag ci moom torop, dina métti ci moom torop, parce que dafa jël yaakaaram yépp teg ko ci yow. Dafa mel ni jigéen bu ñu trahir rek. Yow yaa ngi imaginer bu doon contraire bi, moom moo ëmbal beneen xale bu jigéen. Ñëpp di wax affaire takk, nga yëgal ko, ñëpp yëg ne yow dañ lay takk. Mu jékki-jékki ne la ëmbal naa keneen, yow mënatuma laa takk. Noo koy jëlee, Collé?
Est-ce que duma xam sax?
Aha, tu vois, dafa métti. Waa ji dina métti ci moom de, waaye lii moo gën. Nga dem xooli feneen, nga xooli feneen, parce que doomu jàmbur nga ëmb, te papaay xale bi yëg na ne dangaa ëmb doomam. Kon waa ji, même bu doon dafa accepté sax ne la garaawul, dinaa la takk, du mën a possible, parce que déjà mënuñu laa takk ci kaw ëmb. Merci et tout, mon bébé. Mënuñu laa takk ci kaw ëmb, te kële doomam kenn du ko assumer, te muy kii juddu xale bi ëmboo ko ci sëy. Célibataire nga. Kon papa ji mu ngi de këtt ne jonn nii fii. Moom day assumer doomam par force lay doon. Ku bëgg doom àllum neen nga ëmbal ko doomam moom, xam nga ne doom ji doo ko sàqal benn pexe. Yow moom jur xale bee la war. Bis boo ko yàqee, kële dina la porter plainte, te déjà yàq ëmb Sénégal dootoo ko defati.
Maa la woowoon temps yee passé. Tu te souviens?
Ah, dis-moi le cas, c'était quoi en fait? C'était quoi l'histoire?
Sama ex jëkkëru mag bi moom bi ma ëmbaloon.
Waaw, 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 waaw. Sa mag bu siiw boobu.
Oui.
Sa ex jëkkëru mag bi sax moo gën a siiw, waa.
Oui, voilà, voilà.
Ok, je vois.
À la fin, j'ai pas fait.
Ëmb bi nga demoon dindi, dindi woo ko?
Non.
Pourquoi?
J'ai pas fait. Ouais, mais c'est trop lourd.
C'est trop lourd, c'est-à-dire?
Maanaam, attends.
Oh, elle est émotive. Massa? Ndeysaan, c'est l'émotion.
My Bestie.
Pardon.
J'ai décidé de dire la vérité à ma sœur dès que je rentre à Dakar.
Mais est-ce que waa ji xam na ne defatoo affaire yi?
Oui, je lui ai dit, mais il a dit, ma kii ko.
Non, français yi waaw, bul wax affaire yàq ëmb ak yooyu, yooyu moom moo mën a tëbal live.
Non, non, tu m'entends?
Waaw, waaw, je t'entends, ma chérie.
Waa ji nee naa ko bu ma ñibbisee dinaa la taaj, taaj sama yaay, taaj sama grande sœur.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que loolu bu ma ko defoon déjà tooñ Yàlla la, my bestie. Naa jël samay responsabilité, maa def li may def, dinaa ko téye, après lu ma ci am jël. Vraiment. Loolu li ma naroon def diis na torop torop, moo tax à la fin je me suis dit
Doom yaay, bisous naa la, merci. Ok, ma chérie, là moom, je suis parfaitement d'accord avec toi. Là, tu m'intéresses.
Comprendre nga?
Je comprends, waaw.
Après nag su ma demee, sama sœur bu ma bëggee baal dama baal, bu ma baalul tamit, ma xam ni man maa tooñ, parce que man xam naa ni maa tooñ. Maa tooñ bu baax ba daanu Si suuf, je te jure.
Sa sœur moom, xarit bu la baalee, ma xam ne xol bi daal moo ma gën xol.
Duma baal.
Ah, wax dëgg Yàlla, sa sœur moom bu la baalee, man de xaw ma kan, mais man pour man nii rek moo ma gën xol. Yow moom je te bloque, ngay joxe sa numéro noonu.
Non, non, duma baal, xam naa ko bu baax. Maa moom xamante ne moom duma baal. Mais Yàlla baax na.
Léegi loolu la nag, gis nga, xam nga, parfois aussi nañuy nangu di assumer suñuy bêtises.
Mais le
Boo demee ba def bêtise, nga xam ne lii yaa ko def ci sa coobare bopp, ñëppay juuma, ñëppay juum. Yow xam nga xel ne lii defuwul, waaye def nga ko ba pare. Ba nga ëmb ci, wax dëgg Yàlla, assumer, advienne que pourra, loo ci góobee gar ko, après on passe à autre chose. Affaire yi bees bees la rek, bees bees gi la rek, ah, mais après tout le monde passe, duñ ci nekk di ci débat ba abadan daay man, ah non, non, non. Yow chaque jour fii kaa am fi di dina métti nag ci sa côté famille, parce que ñëpp dinañ la ko xoolee, yaa ngi comprendre.
Oui, waa ji dafa nar a wax ni jurul doom ji.
Loolu la wax.
Oui.
Attends, daf la menacé ne comme quoi que ne yow boo gardé xale bi ñëw wax dëgg bi, moom dina taxaw carrément ne jurul xale bi. Xanaa moom daa fàtte kan la ci réew mi wala? Wala dafa xamul ne test ADN am na, wala c'est comment?
Merci, merci, foofu laa doon ñëw. Nee naa ko su ma Yàlla mayee sama bopp, incha Allah dinañ xam ndax yaa ko jur wala juróo ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ba pare ma ni man njëkkuma ci yow. Xaw ma ndax ma leeru wóoruma ci man maa jur.
Nga ne ko njëkk ak ñàkk njëkk, yow luy loolu du kaa, yow njëkkuma ci yow ak maa njëkk, l'essentiel ëmb bi yaa ko moom xarit, nga njëkk ak nga mujjee moo ci bokk yam, yaa moom ëmb bi te di nga ko jël. Ëmb bii moom sa deret la, luy loolu yow.
De toute façon man loolu sax garaawul, man sama famille rek moo ma intéressé ak sama yaay, mais Yàlla baax na.
Waaye tu es ay ma chérie, nga yàq sa àdduna nii, tu es belle hein. Yow gis nga sa bopp, tu t'es vu ma chérie?
Ay, merci.
Xale bi rafet na Allah. Oh my God, mais kii moo rafet. Si ma chérie, tu es trop trop, ba pare sa sourire doy na waar. Barke Rasulilaay, xale bi rafet na, kii moo neex. Oh my God.
Yàlla baax na, je vais gérer.
Gère ma chérie, te xoolal bu man moom je suis avec toi à 1000 %. Bon, mënuma def dara fu ma ne à mon niveau, parce que franchement duma ci lenn, mais je te soutiens, je te soutiens à 1000 %.
T'inquiète, man xam naa ni moom sama yaay, ma grande sœur dinañ ma bàyyi, parce que man sama mag ji ak lu mu mënti doon, moom moo ma ubbil sama business, moo ma jëlal appartement, moo ma ko doon fayal et tout, ba ma permettre ma ba ma mënal sama bopp, tu vois. Mais xam nga seytaane fu muy dugg rek doo sax comprendre.
C'est ça, kii mu ngi wax lu am solo, nee na nga garder discussion yi, on sait jamais, parce que di nga ko soxla. C'est très bien, c'est très bien ma chérie. Preuve boobu am rek dencal. Waa ji moom xanaa wérul. Yow da ngaa fàtte li Sénégal, yow da ngaa fàtte kan nga Sénégal. Yow buñ la jiiñee lii, yow déjà da nga bëri noonu muy yéenam.
Gaaw.
Ñëwal ma chérie, en tout cas perdante bi moom du doon yow. Moom bu liy jógee moom dootu ko defati. Luy loolu yow moom li koy arrangé mooy mu assumer ci njëkk ak teraanga rek, ngeen sous-marin ko côté ñaari famille yëpp, ngeen sous-marin ko rek mu yem ci seen diggante, parce que lii bu fexee ba mu am suite ba réseaux sociaux yi ne ko kapit, dina bëgg a génn ci lii mu të ko de.
En plus ay que man Yàlla daf ma seetaan, tu sais que man dañu ma naroon takk, tu vois, dama naroon am jëkkër lu yàggul dara. En plus deuxième femme, man seytaane daf ma dugg, mais Yàlla baax na.
Man yéen tamit ñàkk ngeen chance de ma chérie. Yow it ki la bëggoon, ki la naroon takk noonu, naroon na am chance ah. Mais comme tu es belle ma chérie, que ay que tu es belle.
Man je remercie Dieu sax ba mariage boobu amul, parce que bu amoon aussi dina indi coow lu bëri Dakar.
Pourquoi? Boobu fekk ëmb nga?
Non, parce que le gars aussi il est connu, tu vois.
Ah.
Loolu la. Te am na jabar.
Sañu ma laa laaj kan la, waaye bëggoon naa xam kooku tamit kan la, mais sañu ma la kaa laaj.
Attends, si tu veux, je peux te l'écrire.
Ah ndeysaan, moom nag dama ko bëgg nde kii sama fans la, man maa ko fansoo di woyal, nee na ma daf ma koy wax, xam nga kii dama ko bëgg, mais xale bi neex na, barke rasulilaay, yeey ci bi yenn rafetaay yi da ngay xool xale bi sa xol di bëgg. Xam nga yenn saay nit rafet nga koy xool. Ah pardon.
Il est écrit, c'est lui.
Du dëgg.
Actuellement, depuis 2 semaines, il m'appelle, mais moi, je décroche pas. Il faut que je lui dise la vérité.
Wuy ma, ñii nga lim yépp ñu la bëgg a takk nii, ñii di la tëddee, ñi takk la. Yow moom, yow mën nga am sax président Sénégal bi si, parce que kii boo ko gisee par force, bu dee jigéen nga sax danga koy nopp tellement que xale bee rafet, xale bee neex. Barke bu ma la nee rafet na rek, rafet na, rafet plus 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 yooyu noonu, rafet plus plus plus. Kii noonu la def. Yow moom ñooñu buñ la doxaanee duma lale, duma kii, parce que ñooñu dañoo bëgg jigéen bu rafet. Si tu es trop belle, ma chérie. Yow mun, yow kenn jomb la, yow rek, pour yow rek, yow kenn jomb la.
Bàyyi sama bopp, ma bëgg retourner Dakar, je gère la situation, après damay voyager.
Rafet pro max, merci en tout cas, ma chérie.
Ouais.
Macha Allah, waaw, sama cat ak sama catu morom, c'est vrai, elle est trop belle, franchement parlant, exagéré wu ma. Moom ci boppam xam na ne dafa rafet, barki rasulilaay, sëram dafa rafet, ñoom seen famille moom laf cat. Dëgg Yàlla, Yàlla beral na leen loxo. Ah, xaw ma lu seen waajur yi def buur Yàlla, waaye beral na leen loxo. Yéen bañ leen di sàkk, seen waajur yi dañoo kontaanoon. Maa ko duulal lool. T'es trop belle, ma chérie, franchement.
Déglu nga ma, merci beaucoup, tu es trop
Je t'en prie, ma chérie, man je suis avec toi, hein, à 1000%, franchement. Kële tamit sëy ba boo ci duggoon, réseaux sociaux yi dinañ la doon récupérer. Yaa ma gën a noow fii daal, foo dugg yow fu mu ne nii. Dama Yàlla baal rek, reetaan ma jàmm, mais wax dëgg Yàlla neel kooku noonu, xaw ma yaa ngi ci live bi, xaw ma nekkoo ci live bi, waaye kii nga ëmbal nii, bu yeboo nga négocier rek mooy sa jàmm. Ba live bu la réseaux sociaux yi récupérer, dootoo ko defati de. Di nga leen may lu ñu débat de temps yi, xam nga tubaab bi dafa calme. Lii boobu bu jógee dootoo ko defati.
Bisous.
Bisous, ma chérie, courage, dégg nga. Oh là là, yow xale bi rafet na, la ilaha illallah. Yenn rafetaay yi nga xam ne da ngay xool nit ki, sa xol bi di bég. Non, allo.
Allô, oui, ma bestie, ça va?
Ça va et toi?